Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba pare.
Dem na fi, mënuñu dem final kon.
Déedéet.
Fu ñu yem?
Déedéet, man nañ am ñu dem ba demi final.
Waaw.
Bu ñu amee chance, man nañ dem ba demi final.
Déet, li nga wax nii nag, engagement bi kenn comprendre, da nga naan duñ dem final wala duñ dem.
Déedéet, c'est que du final moom xalaatuñ ko.
Xalaatuñ ko.
Loolu dana assuré loolu.
Waa, jeex na.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya, nabiyina wa habibina wa qudwatuna wa qurrata a'yunina Muhammad ibn Abdillah, fa salawatullahi wassalaamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Groupe Watawasaw bil Haqqi, ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, di julli sa yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanal sahabatul kiram ridwanullah alayhim ajmain, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yenu woon leeru alquran ak sunna, ñu daal di wesaare diine borom bi subhanahu wa taala si mboolem aduna bi. Ñu ngi ñaanal sahabatul kiram ridwanullah alayhim ajmain, sonn bu ñu sonnoon si islam, si yéene mooy na islam wesaaroo, na islam dugg fu ne, si mboolem gox-goxaani, si mboolem ruq-ruqaan yépp. Yéene ju ñu amoon ngir wesaare islam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla fay leen gën jaa rafet payin, ak képp koo xamante ne yaa ngi teg fu ñu tegoon seeni tànk ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di lem suuf ak lépp loo xamante ne mu ngi ci suuf. Groupe Watawasaw bil Haqq ñu ngi leen di nuyu nuyu islaam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sëmbarteen jàmmam ak barkeem ak yërmandeem ak njëggalam seen ñëpp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mboolem ñu nekk ci groupe bii di groupe Watawasaw bil Haqq, góor ñi ak jigéen ñi, Yàlla Yàlla ànd sàmm leen, Yàlla Yàlla ànd ci barkeel seen dund. Waaye ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom mi ne ñaan leen ma ma may leen, woo leen ma ma wuyu leen. Yàlla nañu Yàlla saxal ñu ci ñaari balluwaay muy alquran ak sunna ji, bañ a wàcc yoon bi ba bis bu ñu dajak borom bi subhanahu wa taala. Yàlla kontaan ci ñun, tabbal ñu aljanna, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Loolu de lu yomb borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Groupe Watawasaw bil Haqqi, comme ni ngeen ko xamee, léeg-léeg ñu dugal fii ay vidéo yoo xamante ne daanaka ëpp na lool wala nekkul lu yell ñu dugal fi ay groupe rek, wala ñu am lenn luñ ci war a jàngate suñu diine, ñu dugal fi groupe boo xamante ne wala vidéo yoo xamante ne dañ koy seetaan, ñu seetaan ko bàyyi mu jàll, amul lenn luñ ci mën a jàngate. Boo xoolee vidéo bi nga xamante ne moom la ñu tàbbal ci groupe bi di groupe Watawasaw bil Haqq, am na kenn nee na kilifa la, am na kenn nee na boroom xam-xam la, am na kenn nee na Yàlla ko may, waaye mu ngi askanoo ci islaam. Am na ay nit ñu bare bare bari ñëw topp ci ginnaawam, waaye kàddu yi mu wax de kàddu média la, wax na ko ci média, wax na ko ci àdduna bi yépp. Vidéo bi di wër di wër, jàpp nañu tey àdduna bi tey ñu baree bari tey seetaan nañ ko. Muy waa ji wax nii, waa ji wax nii, ana lan la wax? Lu mu wax de, wax na ñaari wax, ñaari kàddu. Nee na Sénégal duñu dem final, waxu malaak ñuy jël coupe bi. Nee na Sénégal duñu dem final, waxu malaak ñuy jël coupe bi, waxu malaak ñuy jël ndam li. Mbokk yi, kon nee na Sénégal duñu dem final. Jamono ba mu doon wax kàddu gi, Sénégal demagul woon final, waaye nee na Sénégal dañuy dem final. Te xale bu tuuti boo laaj nga ne ko match bi fan la mujjee, fan la Sénégal dem, wala fan la Sénégal toll, mu ne la Sénégal dem na final. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Nee na kilifa la, Nee na mu ngi askanoo si xam-xam, nee na boroom xam-xam la. Am na ñu bare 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 ñoo xamante ni ñu ngi topp ginnaawam, ñu ngi koy roy. Mu daal di ñëw wax kàddu yi nga xamante moom mooy kàddu média. Vidéo bi wër na la nga xamante moom mooy àdduna bi yépp. Ma ne jamono ba mu doon wax kàddu gi, Sénégal xaajuñu woon bay dem la nga xamante moom mooy final. Muy wane ni nit ñi moom boroom xam-xam la, muy wane ni nit ñi moom Yàllaa ko may, moom kilifa la, kàngam la, bokkul ak gaa yi. Waaye bu doon daf kaa waxoon rek ci biir néegam, wax kook ñaar nit, mën naa mbir mi du garaaw. Waaye fa mu ko doon waxee mooy média la. La mu wax mooy Sénégal du ñu dem final, waxuma laak ñu jël ndam li. Mu wax ko ci média. Vidéo bi tey di wër di wër àdduna bi, àdduna bi yépp daanaka boo xoolee tey ñu baree bari tey seetaan nañu vidéo bi. Mbokk yi, ma ne tey boo laajoon xale bu tuuti bu xamagul dara, xale bu tuuti lool, xeebu lool ci ay at, nga ne ko ana Sénégal, Sénégal fan la ñu toll ci wàllu joŋante bi, wàllu football bi, mu ne Sénégal dem na final. Moom ba mu doon wax kàddu gi, Sénégal demagul woon final. Nee na Sénégal du ñu dem final, waxuma laak ñuy jël ndam li. Kon bu njëkk mooy waxam safaanoo na, waxam waroog nag la nga xamante moom mooy dëgg. Wallahi, te Yàlla subhanahu wa taala nee na fama za baada al xaq illa dalala, fama za baada al xaq illa dalala. Amul lenn lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul neen, amul lenn lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul caaxaan, amul lenn lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul mbóosóor. Mbokk yi, groupe Watawaasaw bil Haqq am na mbir yoo xam ne dañ kaa war a xam. Wallahi summa wallahi, dafa am domaine yoo xamante ne domaine Yàlla la. Domaine Yàlla doomu aadama waru faa dugg. Domaine Yàlla amul lenn lu fa mbindeef mën a xam. Doomu aadama munul xam kumpa, doomu aadama munul xam lu fàddu, doomu aadama munul xam luy ñëw suba. Yàlla mel ne moom dong moom mën a xam luy ñëw suba. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam munul xam sax luy ñëw suba, lu dul lu soob Yàlla, Yàlla xamal ko ko. Lu dul lu soob Yàlla, Yàlla xamal ko ko. Yàlla jaaree ko ci la nga xamante moom mooy wax yu xamal ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaar loola. Waaye rawatina doomu aadama, ma ne mboole mbindeef yépp ko gën a forme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul sax kumpa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa. La gën a yéeme la lay wan ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa. Sañ yaay Aïcha umul muminin radiyallahu anha wa ardaha, yaay Aïcha ndey jullit ñi, tumal nañ ko njaalo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këram jaxasoo, fitna tàbbi si kër yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle lool, jaxasoo lool. Mu ne waaw, man ñan ñoo bëgg a dugal sama biir kër gi fitna, ñan ñoo bëgg a féewale la nga xamante moom mooy sama njaboot. Mu dem ba mbir ma tar, dem ba mbir ma jéggi dayo. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Aïcha, demal sa kër papa, mu di Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda, radiyallahu anhu wa arda, demal sa kër papa ba Yàlla di leeral mbir mi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xamoon kumpa dina wax yaa Aïcha, demal sa kër papa ba Yàlla di leeral mbir mi. Mbokk yi, ma ne wallahi summa wallahi, maa ngi giñ si Yàlla, képp koo xamante dangaa dugg si domaine Yàlla, Yàlla weer la. Wallahi summa wallahi, képp ku dugg si domaine Yàlla, Yàlla gàccal la. Wallahi summa wallahi, képp ku dugg si domaine Yàlla, Yàlla toroxal la. Ma ne wallahi summa wallahi, képp ku dugg si domaine Yàlla, Yàlla dina xamal mbindeef yi diw mi ngeen di wax ni kàngam la, boroom xam-xam la, kilifa diine la, xamul dara. Loolu Yàlla dina la weer, dina la weer si bëccëg ñëpp di xool, dina la weer si bëccëg ñëpp di gis, xam ni xamoo dara. Kon dafa am domaine yoo xam domaine Yàlla la, dafa am domaine yoo xamante ni domaine Yàlla la. Yàlla day wax si alquran wax yu leer nañ: qul laa yaalamu man fi samawati wal ard al gayb illa allah. Yàlla ne qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leeralal, biiralal, déclarel, Xamalal jaami, laa yaalamu, xamul, man fi samawaat, mboole ñu nekk ci kaw asamaan, wal ardi, ak waa suuf, ak mboole ñu nekk suuf, alxayba, kumpa, lu fàddu, luy ñëw suba, illa Allah, ku dul Yàlla. Lii alquran la. Waxal jaami, amul kenn, mboole mi nekk ci kaw asamaan, première asamaan bu juróom-ñaareel asamaan ci ay malaaka, ak mboole mi nekk ci kaw suuf ba mbindeef yépp jeex. Yàlla mu ne xamuñu lan alxayba, kumpa lu ñëw suba, illa Allah, ku dul Yàlla. Te Yàlla mu ne ñi faatu, wa ma yashuruuna ayyaana yubaasuun yowma alqiyaama, ump ne leen bis penc, ump ne leen. Kon dalay wan ni aaya alquran aaya yu leer la. Aaya bi mu ngi fële la nga xamante ne mooy suuratu Naml, aaya 63 ak 64, aaya 64 ak aaya 65. Ku delluwaat suuratu Naml di nga ko gis. Nel yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biiralal, leeralal mboolem ñu nekk ci kaw asamaan, première asamaan ba juróom-ñaareel asamaan, la fa nekk ci ay mbindeefu Yàlla. Ndax fa la yam? Ne leen tamit mboolem ñu nekk ci kaw suuf, mbindeefu Yàlla yi ba mbindeefu Yàlla yi jeex, amul kenn ko xam kumpa, amul kenn ko xam luy ñëw suba ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii alquran, lii lu leer la. Ma ne wallahi, képp ku dugg ci domaine Yàlla, ngay wane nit ñi da nga am xam-xam, ngay wane nit ñi Yàllaa la may, ngay wane ni nit ñi macha Allah bokkoo gaa yi, ngay wane nit ñi yow kàngam nga, ngay wane nit ñi man duma gaa ñeneen ñi des ñi duma seen moroom. Wallahi Yàlla subhanahu wa taala gàccal la, Yàlla subhanahu wa taala toroxal la, Yàlla subhanahu wa taala dina xamal mbindee fii ni xamoo dara, xamoo dara. Ma joxe misaal fu mu koy jeexale. Élection yi jàll, élection yi jàll ba léegi vidéo yaa ngi fi. Am na ay kilifa yu taxawoon, kilifa yoo xam nee na ñu ngi askanoo si xam-xam, ay kilifa yoo xam nee nañu ñoom ay boroomi xam-xam lañu, te am na ñi leen topp seen ginnaaw, ay mbooloo mu bare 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 ñoo leen topp seen ginnaaw. Ànd ak loola, wallahi ba ñu waxee ni daanaka boo xoolee élection yi diw ak diw ñooy gañe. Gaa ñu ne élection yi diw na sa xel dal, yow yaay gañe. Ànd ak loolu ba pare, yenn kilifa bañ ko waxee mooy kilifa yeneen nañu boroomi xam-xam lañ, ñu ngi askanoo si diine, nee nañu kilifa diine lañu. Ànd ak loolu ba ñu waxee ni diw daanaka moom mooy gañe élection yi, ànd ak loolu yenn kilifa ñu ngi waat, ñenn ñi ñu ne wallahi tallahi billahi diw moom mooy gañe élection yi. Kilifa yooyu ana ñu tey? Ana ñu tey? Ba résultat yi ñëwee wone ne ni kilifa yooyu ñoo ñu doon wax ni ñoom daanaka ñoom dinañu gañe, far sax ñooñu gañe wuñu. Ma ne far sax ñooñu gañe wuñu, ñeneen ñoo gañe. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, dafa am mbir yoo xamante doomu aadama bu fa duggee di wane daanaka am na xam-xam, di wane ni moom Yàllaa ko may, di wane ni moom kàngam la, di wane ni moom yemul ak doomu aadama yi, moom daanaka Yàllaa ko may xam-xam. Ma ne wallahi Yàlla subhanahu wa taala dina la toroxal. Te yu mel nii bu fekkee da ngaa wax ay kàddu nangam bu ñëwee nangam mooy am te loolu amul, ma ne wallahi loolu day dindi wegeel sa diggante ak doomu aadama yi. Loolu day tax doomu aadama duñu la weg, loolu day tax doomu aadama duñu la nawati, loolu day tax doomu aadama dootuñu sàmm say kàddu, loolu day tax doomu aadama dootuñu la fonkati. Kon kilifa diine dafa war a yem palaasam, mu di diine ji nga xamante ne fa la toog, muy siège ji nga xam muy siège ju diine ju mu toog, na fa toog mu leeral fa la nga moom mooy njubug Yàlla, na fa leeral la nga xamante moom mooy islaam, ne leeral jaami la nga xamante moom mooy pas-pas bu wér, ne leeral jaami siraatul mustaqim, ne leeral jaami lan moo war a nekk seen taxawaay fii si aduna laata balaa yowmal qiyaama. Waaye ñëw di xuus di dugg si ay domaines yoo xamante ne domaine Yàlla la. Ma ne wallahi ko dugg si domaine Yàlla, Yàlla toroxal la. Wallahi ko dugg si domaine Yàlla, Yàlla gàccal la. Wallahi ko dugg si domaine Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dina xamal mbindee fi xamoo dara. Kon élection yi passé na, daanaka wane na ko. Kon lii la ñu bëggoon leeral la nga xamante moom mooy si wàllu vidéo bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla dégglooñ suñu diine, Yàlla nañu Yàlla dégglooñ suñu diine, Yàlla nañu Yàlla dégglooñ si alquran ak sunna. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala musal ñu mboole ñu nga xamante ñi sànq jaam yi, di réeral jaam yi, di lëndëmal pas-pas nit ñi, nekk si média di wax ngir nit ñi yéemu, nekk si média di wax ngir nit ñi xam ni diw ponkal la, diw bokk la gaa yi. Ñu mel ni Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala musal si ñoom. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala déggloo ñu suñu diine mu di alquran ak sunna. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala saxal ñu si alquran ak sunna ba bis ba ñu dajeek borom bi subhanahu wa taala.
Ala kulli haal, lii daal moo nekkoon si wàllu gàttal lu ñu doon leeral la nga xamante moom mooy si wàllu vidéo bi. Ku doon leeral kàddu yi Oustaz Ahmad Ndiath. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubal ñu, saxal ñu siraatul mustaqim, di wax ni wa baadal xayaati allahuma yassir lana aljanna, ginnaaw dund Yàlla nañu aljanna yomb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.